Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñépp xaq, di baal ñépp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane waxtaan woo xam ne day làmboo ñaari tomb. Waaw, waxtaan wi nag mooy am na bàkkaar yoo xam ne Yàlla du ko xaare yawmal qiyaam, Yàlla du xaar ba waaji faatu, waaye fii ci àdduna la ko Yàllay wane ne moom mii kat def na bàkkaar. Maanaam fii ci àdduna la koy Yàlla di tege ay daan, te du bokk ak daan ya nga xam ne ma ngi koy xaar ca yawmal qiyaam, ca àllaaxira, moo xam bàmmeel la, moo xam bisu pénc la. Ñaari bàkkaar yoo xam ne Yàlla du ko xaare yawmal qiyaam, kon ñaari tomb la. Ñaar yooyu, benn bi mooy dënge ay waajur, mooy ay waajur, ñàkk déggal ay waajur, ñàkk topp ndigal ay waajur, ñàkk respecté waajur. Kooku mooy benn bi. Ñaareel bi mooy bew. Bew dina leer incha Allah rabbi. Kon mbokk yi, nañu ragal Yàlla te ñu xam ne merum Yàlla xajul ci kenn wala lenn. Kon nag ñu samp suñuy xel ci dawa daw ba raw ba raw ba sori lépp luy waral merum Yàlla, dawa daw ba raw ba sori lépp luy waral mbugalum Yàlla. Te mbokk yi, am na bàkkaar yoo xam ne Yàlla da ciy mer, da ciy mer ba tàng, da ciy mer mer wu tar, ba nga xam ne ki koy def Yàlla du naan, Yàlla danaan kii daal duma ko xaar ba mu faatu, waaye fii ci àdduna laa koy def loo xam ne dina xam ne mere naa ko, dina xam ne li mu def jéggi na dayo lool lool lool. Mbokk yi, bàkkaar yooyu mooy yan? Bàkkaar yooyu day duma leen ko wax sax, damay bàyyi yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu waxal ko boppam, ñu jéem koo tekki. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dane: baabaani muajjalaani uqubatuhuma fi dunya, albaghyu wal uquuqu. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na ñaari bàkkaar yu doy waar, ñaari bàkkaar yu yées yoo xam ne Yàlla day mere ki koy def ba du xaar ba mu faatu mu koy soog a mbugal, waaye fii ci àdduna la koy mbugale te du wàññi dara ca maneen mbugal ma koy xaar àllaaxira. Ñu ne ko bàkkaar yooyu nga xam ne Yàlla du ko xaare àllaaxira ban ak ban la? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na benn bi de mooy bew bew. Bu ñaareel bi mooy ñàkke teggin ay waajur, manque de respect ci say waajur, ñàkk wormaal, ñàkk déggal ay waajur. Mbokk yi, ñu njëkk a waxtaane ñàkk déggal ay waajur. Mbokk yi, baat boobu ci arab mooy al uquuq, uquuqul walidayni, dënge ay waajur, ñàkk déggal ay waajur, ñàkk respecté ay waajur. Mbokk yi, waajur de dafa foor. Yàlla subhaanahu wa taala, da ngeen di gis ne am na ay mbir yoo xam ne saa yu ko tuddee rek da koy sësaleeg mbir. Ñetti mbir a ngi nii, ñetti mbir a ngi nii yoo xam ne Yàlla saa yu leen di tudd rek da leen di sësale ak ñetti mbir. Ban ak ban la? Bu ne atiicu llah, da cay teg wa atiicu rasul. Yàlla saa yu ne Na ngeen ma topp man Yàlla. Boo xoolee ca wet ga da cay teg na ngeen topp yonente bi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon topp Yàlla mënta dem mukk bàyyi topp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muy benn. Waaye Yàlla saa yu ne anishkur lii wali walidayka la cay teg, wali walidayka, anishkur lii wali walidayka. Muy saa yu ne yow jaam bi nag ma sant, day teg ca wet ga sant say waajur, sant say waajur. Ah, kon sant Yàlla munta dem bàyyi sant waajur. Amoon naa mag mu baax, mag benn meer bu baax a baax, bu Yàlla mayoon xel mu sell, nga xam ne saa yu ma doon waxtaan ak moom daf may jàngal lu bari ci àdduna. Boo daan waxtaan ak moom ba juum wax loo xam ne ndam la loo am, wala xéewal goo am, wala jaloore, ne waaw loolu kay maa ngi koy sant Yàlla bu baax, wala loo xam ne problème bu rëy la naroon a doon nga génn ci ne maa ngi koy sant Yàlla bu baax, lam la cay tegal mooy waaw santal Yàlla de te sant say waajur, te sant say waajur. Lu wér la, ndax sant Yàlla du am xorom bu àndut ak sant waajur, ndax Yàlla moo ne anishkur lii wali waalidayka, te ndax dañ ne bala nga ni naam waay waay fekk nga ne fa nag am déet, te bala nga fay nekk nag waajur yi ginnaaw Yàlla ñooy sa raison d'être, sa raison d'être. Te dañu wax ne ku fàtte li la fal sag folleeku day yomb, ku fàtte li la fal sag folleeku day yomb. Waaw, beneen bi nag mooy ci ñett yooyu nga xam ne bu ci Yàlla wax rek daa di tudd ba ca des, mooy wa aqimu salaata wa Aatu zaka. Yàlla saa yu ne julli leen, lam cay teg mooy joxe leen azaka. Kon julli munta dem te joxe azaka àndut ak moom, ci kaw ki nga xam ne joxe azaka war na ko, ndax lan charte yi, condition yi daje na ci moom. Kon yooyu jara bàyyi xel la. Yaay ak ëmb, yaay ak imbi muy accouchement matu ak mettit wa ca nekk, nga xam ne waxuma la góor de, góor moom daanaka xamul lu bari ci matu. Waaw, nee nañ bu dee ca réewu tubaab ya, góor ginnaaw xamul ëmb ni mu mettee ndax dund ko, xamul imbi muy accouchement matu ni mu mettee, góor gu ne ngir nga gën a respecté sa soxna, bu sa soxna tollee ci accoucher, sage femme yi wala gynécologue yi nga xam ne ñoo koy accoucher, dañ lay woo yow boroom kër gi, yow jëkkër ji, ne la kaay fekke fi sa soxna di mucce, kaay fekke fi sa soxna di accoucher, fi muy amee doom, nga teg sa bët ci metti du muy jànkoonteel, balan ëllëg yërmande joo amoon ci moom nga gën koo yokk, respect boo amoon ci moom nga gën koo yokk, cofeel goo amoon ci moom nga gën koo yokk. En plus itam dina tax nga gën a xam yaay mooy kan. Nga ne ah ndeke sama yaay kon bi may ñëw ci àdduna mettit yu mel nii la doon daj. Lu jar a bàyyi xel la. Kon ëmb, imbi, nàmpal, sang, boot, waaw, ak nax ngay jooy rek fekk ma nga bëgg a rosi, ma nga bëgg a taal añ bëgg a rosi. Waaw, léeg-léeg ma nga bëgg a ñulug nga tere ko ko, ma nga bëgg a sóor, ma nga bëgg a wëlbati wëlbatiwaat nga tere ko ko. Ah, léeg-léeg ma ngay lekk ba ci digg bi nga jooy mu dagg ko. Léeg-léeg mi ngi tëdd guddi sax fanaanee xoole ndax lan doom ja daa weex day jooy rek, wala doom ja yaram wa daa tàng. Yooyu yépp nag dangay dem ba màgg mënal sa bopp, jàpp ne danga xëy xëy rek mënal sa bopp, fekk ndeke yooyu yépp jaar nañ ci ak yow. Waaw, léeg-léeg nga tooyal sa couche wala nga taqal ko ñu dindi ko, fóotaatal la ko, remplacer la beneen. Amul fóot sax bu njëkk moom ngemb lañ daan def ñu daan fóot, waaye léegi léeg-léeg nga tooyal wala nga taqal sa couche ñu dindil la ko, raxas la ba nga set, indiwaat beneen. Kon yooyu jara bàyyi xel la. Am na ku mën a jàngale koo xam ne mbokkum daara la, dañ doon waxtaan muy indi exemple bu yéeme Exemple bu concret ci wàllu waajur ak coonaam ak niñ ko war a respecté. Nee na day waxtaan ak benn xale di ko soññ ci fonk waajur. Xale baa ngi nekk ci diggu jeunesse am, nekk ci ku actif, ku sawar. Mu ne ko gis nga nii nga saware, sa tànk yi gisoo ni mu neexee, ak sa loxo yi nga xam ne pour nga yëkkati ko tegaat ko ni muy yombe, pour nga dóor day yomb. Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dane woon ma jóg dem te ñëw. Déggal de, ma jóg dem te ñëw, ma jóg lekk, ma jóg naan. Nga xam ne da nga naan bëreet jóg. Boo tollee sa diggu jeunesse, toll ci diggante 18 ans, moins de 30 ans, wala ngay soog a toll ci 30 ans, da ngay sawara sawara sawar ba nga xam ne bu la neexee sax nga toog ne bëreet jóg te doo jàppandu, doo appuyer fenn. Waaw, ndax lan? Da ngay actif, sag cawarte may na la ko. Nga dem ba nga xam ne nag sooy jógati da ngay jàppandu naan Kon nee na ma jóg dem, ma jóg lekk, ma jóg naan, di jóg jóg bu gaaw boobu. Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na alali jàmbur la, alali jàmbur la. Waaye nee na jamono ji nga koy soxla muy yomb, doo xam ne yaa ngi ci alali jàmbur. Ñu ne ko waaw, kañ la nit ki xam ne cawarte googu nga xam ne moo koy may mu ne bëreet jóg alali jàmbur la? Mu ne mi ngi koy xam su demee ba dugg ci troisième âge, weesu 60 ans jàpp 70 ans, dugg 80 ans, 90 ans, jege 100 ans. Waaw, nga xam ne da nga naan bëgg a jóg mu tëla. Léeg-léeg sax dañ lay may loxo, léeg-léeg doo mën a wàcc escalier yi, nga ne ah ndeke leekat dañ ma koo abaloon, ñu ngi koy soog a jël. Waaw, ndeysaan mu wax xale bi moom jàngalekat boobu, suñ mbokkum daara bi, ne ko gis nga sa cawarte gi, sa tànk yu neex yi, est-ce que sa yaay am na ko? Mu ne ko déedéet, sama yaay de buy jóg moom danaan jàppandu ba sonn soog a jóg. Waaw, mu ne ko gis nga sa tànk yu neex yii mi nga jóge ci tànk yu naqari yooyu ci sa yaay, mi ngi jóge ci sa tànk yaay yu naqari yooyu. Mu ne ko sa loxo yu sawar yii mi ngi jóge ci sa loxoy yaay yu sawaradi yooyu. Di ko limal ay cër ba macha allah, di ko xamal ne kon ndeke cawarte goo am tey rek sa yaay amoon na ko wala gu ko raw démb, waaye xëy na yàgg ëmb ak imbi muy jur ak nàmpal yooyu moo ko bokk na ci li ko màggetloo. Kon yéen doom yi yéenay màggetloo waajur yi, loolu itam lu jar a bàyyi xel la. Ki nga xam ne nag ki sa service la nekk ba màgget, bu demee ba tële war nga koo jàppale bu baax a baax a baax. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne baabaani muajjalaani uqubatuhuma fi dunya albaxyi wa uququl walidayni. Nee na ñaari bunte ngi nii, ñaari bunti bàkkaar, ñaari bàkkaar a ngi nii rek yoo xam ne Yàlla du ko xaare àllaaxira wala waaji dee wala waaji ñëw yowmal xiyaam, waaye fii ci àdduna la ko Yàlla di mbugale, xamal ko ne ko li nga def ñaaw na, li nga def ëpp na, li nga def jéggi na dayo. Ñu ne ko yan ak yan la? Mu ne bew mooy benn bi, benn bi mooy bew, bu ñaareel bi mooy dënge ay waajur. Mbokk yi, kon baat boobu mooy al uquuq, muy dëngay waajur. Mooy lan? Mooy al isaa wa tarkul ihsaan. Mooy sa waajur lépp lu ñaaw loo ko def rek yaa ngi koy dënge, lépp lu rafet loo ko mënoon a defal nga bañ koo def yaa ngi koy dënge. Waaw, al isaa wa tarkul ihsaan ilal walidayni. Mbokk yi, waajur dey ak nim fonke doom dëgg-dëgg ñaaw na lool, ñaaw na lool, araam na lool nit ki di ko fayee lu ñaaw. Xam nga wax naa yaay, waaye xoolal baay moom itam ni mu sonne ci di joxe dépense, waaw, di la jëndal yére, di la jëndal dàll. Kon ndeke añ bi ngay añ, reer bi ngay reer, ndékki li ngay ndékki, bàyyi joxe dépense. Dàll yi ngay sol di dem école, di dem ca daara ja, di dem ca atelier ba, di football yi, bàyyi la. Njàng mi ngay jàng, fourniture scolaire yi, saak beeg ak kaye ya ak big ya ak livre ya, baay la. Boo feebaree, kalay fajal, kalay fayal ca hôpitaux ya wala clinique ya wala dispensaire ya nga faju, baay la. Kooku itam di ko fayee lu ñaaw, lool day ëpp na lool, jéggi na dayo lool. Mbokk yi, léeg-léeg sax mu am loo xam ne lu nit ñi xeeb la ci wàllu dëngee waajur, fekk Yàlla réyal na ko lool lool. Mbokk yi, waajur fasal ko kanam rek ëpp na. Xool sa waajur rek fas sa kanam ba yaay janaan la ay doom dangaa mer, wala léeg-léeg mu naan la ay nen na tuuti di la nax-naxal. Fasal sa kanam rek sa yaay wala sa papa bañ lay nax-naxal, loola ëpp na. Mbokk yi, Yàlla moo ne falaa taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Bul jàkkaarloog sa yaay wala sa baay naan ko cëm, naan ko cam wala seetetetet, ah non meer nag yow itam damaa bëgg a nelaw waay. Sa yaay di la yónnee nga naan ko meer nag damaa bëgg a nelaw nag yow itam. Wala sa yaay ne la waaw demal nga taal reer, nga ne ko waaye meer nag yow itam, ah damay connecté wu, bàyyil ma àggale sama vocal yi. Yaa ngi ca vocal ya, yaa ngi ca groupe WhatsApp ya, yaa ngi ca TikTok ya. Waaw, yaay sa yaay ne la ay waay demal jëndal ma gaz, nga naan ko waaye yaay xaaral waay, nekk fa ca TikTok ba di snap di fecci, te fekk yow la ngay def dara du ci farata. Te neewoon naa leen téléphone moom drogue la, drogue la. Téléphone ak li mu àndal ci réseaux sociaux yi, diggante Facebook, WhatsApp, Instagram, Messenger, lu mel ni ki TikTok ba ci Snapchat ak yooyu yëpp drogue la. Boo ci yàgg rek day indi li ñu tuddee addiction, day indi li ñu tuddee addiction. Addiction bu ñu jàpp ne ci tux rek lay dikkee. Waaw, comme ni nga xam ne nit day tàmm tux ba nga xam ne bu bëggoon a bàyyi cigarette sax, bu toogee 2 fan ñett laalul cigarette rek, la koy yëkkati ne ko jógal dem jënd cigarette ba, du xam lan la, du xam lan la. Fekk lan la? Addiction la, da koo tàmm, muy def dafay indi benn dépendance, muy doon lu mënta ñàkk. Waaw, kon nit ki dina tàmm ay WhatsApp, Instagram, ay Messenger, ay Facebook, ay Twitter, ay TikTok ak yooyu, ah ba am ci addiction, ba am ci dépendance, nga xam ne bu connecté wul rek day mel ne ku dof. Loolu nag mën na laa jural nga naan yaay, hee yaay daal vraiment xaaral ma seetaan série bi nangam nangam. Yooyu yëpp day indi addiction. Télé sax addiction da koy indi, ngeen baal ma nag. Kon nee na del indi terme yuy jekk, del indi kàddu gu yiw gu jekk gu ànd ak worma, des termes disciplinaires ngay waxee, nga koy waxee sa yaay ak sa papa. Neewoon naa leen ne ci 21e siècle bii, muy mujjug jamono bii, xam nga xale yu jigéen ñi dañuy précoce de telle sorte que yaay yi ak doom yi léegi magantewuñ lu bari, wala léeg-léeg buñ magantee sax buñ taxawee dañuy xaw a mel ne ay moroom. Da nga gis xale bu jigéen sax bu ànd ak yaayam, au lieu que ñu jàppe leen yaay ak doom, am kuy wax ak yaay ji naan ko xanaa kii sarakk la, xanaa kii sarakk la. Bu ko defee nag xaw a maase googu nga xam ne day am, yaay yi xaw a tolloog seen doom yi wala doom yi xaw a tolloog seen yaay yi, dana jur ba ñenn ci xale yu jigéen yi seen yaay sax duñ ko wax yaay, dañuy jaar ci tur bi rek. Gis ngeen ko ba tàyyi. Yow xale bu jigéen bi noo tudd? Yaa ngi tudd Nabu, sa yaay tudd Xadi. Doo wax yaay, doo wax yaay Xadi, mais da nga naan Xadi rek. Waaw, bu la sa yaay, yow Nabu, sa yaay tudd Xadi, yónni la ci kër Daba, nga dem ne taa Daba, Daba moom respecté nga ko, taa Daba wala yaay Daba wala bàjjan Daba, Xadi nee na nga abal ko nangam ak nangam ak nangam. Waaw, Xadi nee na nga abal ko gaz bi, Xadi nee na nga abal ko tami, Xadi nee na nga abal ko inde. Te moo ne Xadi mi ngay wax kat mooy sa yaay de, moo la sukk jur. Xanaa xamoo Xadi moom waroo ko wax sax yaa Xadi wala mama Xadi, waaye dangaa war a wax yaay rek tout court, sama yaay nee na. Wala boo dee wax mama itam nga ne mama rek, comme suñu société dafa xaw a tubaabe léeg-léeg. Waaw, kon maase googu tax na ba ñu bëree bëri seen yaay moom dañ koy sàllawle, dañ koy sàllawlu rek. Waaw, moom daal Nabu xadeey yaayam moo ko sukk jur, waaye ginnaaw mook Xadi nag Bu ñu taxawee dañuy xaw a neexoo, day mel ne ku am complexe wax yaayam yaay. Am na xale bu jigéen bu ma doon jàngal, loola xawoon na ma déranger ci moom lool. Saa yuy wax yaayam daal day jékki-jékki rek jaar ca tur wa ne nangam. Waaw, bu fekkee yaayam Xadi la tudd mu ne Xadi ci misaal, tuddul Xadi nag mais maa ko joxee noonu ci misaal. Benn jour mu ne ko waa diw, Xadi moom sa mag la wala sa rakk la wala sa xarit la? Mu ne ma déedéet, sama yaay la. Mu ne ko waa lu tax nga naan ko Xadi? Waaw, lu tax nga naan ko Xadi? Dee ko wax yaay. Ma ne ko wax a wax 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 ne ko bu ëllëgatee del wax yaay de. Ma toogaat ñaari fan ñett mu delluwaat ca Xadi gam daan wax. Ma ne ko xanaa waxuma la woon ne la Xadi du sa morom, dee ko wax yaay. Mu ne ma bëgg naa ko waaye dama koy rus, dama koy rus. Ndax lan? Daa nekk ci lu dul yoon, yaayam war ko ci corriger, te fam ko ca waree corriger rate na ko, rate na ko, rate na ko ba mu tàmm ko ba léegi da koy rus a wax sax yaay léegi. Yooyu jara bàyyi xel la te gënut nag. Su boobaa yaa ngi jàpp ne yaa ngi defaral sa doom, mais yaa ngi koy yàqal te yëgoo ko. Mbokk yi, kon rafetal digganteeg waajur lu war a war la, nay feeñ ci say wax, ci say jëf. Booy wax ak ñoom, wax ak ñoom, waxal luy waxin wu tegginu say jëf. Waaw, booy dox ak ñoom bu leen jiitu, bul toogandoo ak ñoom ci kanam, boo sukkee ak ñoom ci ndab, bàyyil bañ ubbi ndab li ñoom. Waaw, bu raxasu mi taajee, bul njëkk a raxasu sa yaay, bul njëkk a raxasu sa papa, bàyyil bañ raxasu ba noppi. Buñ taajee ndab li ba raxasu ba noppi, ngeen yor seen loxo di lekkee loxo, na nga xaar ba sa yaay dugal loxoom ak sa papa nga soog a dugal. Bu dee kuddu la itam, xaaral ba sa papa dugal kuddam ak sa yaay nga soog a dugal. Yooyu jara bàyyi xel la. Waaw, Yàlla subhaanahu wa taala digle na ñuy rafetal ci waajur yi, ba nga xam ne rafetal gi sax tënku ko ne fii nga war a yem wala fii nga war a commencer, waaye lépp lu rafet rek yaay ja yelloo na lu ko ëpp, lépp lu rafet rek papa ja yelloo na lu ko ëpp. Kon képp koo xam ne mi ngi ñaawal, mi ngi def lu ñaaw ci waajuram, di dënge waajuram, kooku day bala moo dee dina ko gis. Dina waral gàttu fan, dina waral feebar yu kenn munta faj, dina waral foo dem nga ñàkk bayre lool, kenn du la wormaal, waaye dina waral itam say buntu tëju. Léeg-léeg nga gis koo xam ne danaan dama umu, samay buntu dafa tëju, xanaa dañ maa liggéey, xanaa cat la. Du liggéey, du cat, waaye dafa dënge ay waajuram ba tax na BFEM bi muy wut munu koo am, certificat dong munu koo am, bac bi munu koo am, mi ngi wut liggéey fu ne munu koo am, wala fu mu wut liggéey ñu dàq ko, wala demande bu mu dugal fenn ci bërëbu liggéeyukaay ñu rejeté ko. Yooyu yépp dënge waajur mën na koo waral, te su boobaa benn ñaankat mënu laa ñaanal ba nga ubbee ko lu dul ne yaa dem ci say waajur nga jéggalu leen ñu jéggal la. Mbokk yi, dënge waajur day waral ki koy def Yàlla rëbb ko, day waral ki koy def ak dundam du am barke, mu waye di lool, di dund du tekki dara, waaye du am alal, du am alal benn yoon, du am lum tabaxe kër, du am lum takke soxna, du am lum demee Màkka. Mbokk yi, bu feebaree sax du am lum fajoo. Mbokk yi, fekk ak waajur rekk moo ko dal. Mbokk yi, bunt boo fëgg mu du tijjeeku, bunt boo fëgg rek mu dëgër, fekk dangaa dënge say waajur. Kenn du sawar ci yow. Jotaay bu ne lu ñaaw rek lañ lay fay waxale, du am benn jotaay bu ñu lay waxee loolu lu rafet. Fekk lan? Ñépp sag ñàkk kersa lañuy wax, sag ñàkk teggin, sag soxor, fekk dënge waajur yi la. Dana waral boo demee ba am soxna, am say doom, doom ya fay la bor ba, duñ la déggalati. Mbokk yi, ñu ngi leen doon nettali koo xam ne dafa dund ak papaam ba papa ja màgget. Bi papa ja màggetee, mu koy sang, di ko leel muy lekk, di ko sexal ndox muy naan, di ko toppatoo ci lépp, di ko yëkkatee ko tëral ak yépp. Benn bis daal moom doom ji mu ne sonn naa nag ci paa bi, jox lekk, jox naan, yëkkati, tëral, sang, kii daal xaaral rek ma yóbbu ko ba ca àll ba ma sànni ko. Ca la dem ca àll ba Yóbbaale peelam ak pikkam, gas ak kàmb ba mu xóot, ba mu xóot a xóot a xóot. Benn bis mu wax papaam ne ko: "Papa, man day am naa docteur boo xam ne ku aay ci feebaru mag la. Xam naa daal soo demee bu la seetee ba jox lay garab ba faj la, yi ngay jàmbat ci mettiti yaram dina tàqali ko ak yow." Daal di takk charrette bi ne ko: "Dama laa bëggoon a yéegal ci charrette bi yóbbu la ca docteur boobu." Papa ji moom it jàpp ne kii li muy wax lu dëgg la, te ku nekk bëgg wér ci yaram, ku nekk bëgg jàmm. Papa ji nangu, mu yëkkati papa ja teg ko ca charrette ba di dàq fasoo, muy dem, muy dem, di dem, di dem ba ñu sori ca àll ba. Mu daal di yëkkati papa ji dox ak moom ba ca pax ma, mu tiimale ko. Ba mu ko tiimalee rek, papa ji am lu xelam dem, xelam daal di ñaaw, xam ne dañ koo nar a dugal ci pax mi. Mu ne ko: "Sama doom, xam naa li nga nar, jarul nga ma koy wax. Dangaa sonn ci man ci yëkkati beeg, tëral beeg, sang beeg, solal yére beeg, jox lekk beeg, jox naan bi. Waaye dinaa la waxal lenn. Man mii di sa baay, sa maam muy sama papa ji ma jur, nga xam ne mooy sa maam ju góor, bi mu màggatee maa ko daan toppatoo. Waaye ba ma demee ba tàyyi ci moom day, nii laa ko defoon, muy dama ko yóbbu woon ba ci àll, ma dugal ko ci mpax suul ko. Kon ngalawaay bul ma def lii. Kon xam naa ne bor ba ma lebaloon sama baay moom la ma Yàlla indil doom, moom la Yàlla indi doom, maanaam Yàlla dafa maa indil doom joo xam ne day fayul sama baay, muy sët buy fayul maamam. Waaye nag maa ngi lay xamal lenn de, xam nga defoon naa ko sama baay, yow mii nga ma koy bëgg a def ngir fay ma sama bor. Waaye na la leer ne de soo ma ko defee di nga am doom ju la ko def, doom jooja dina amaat jeneen doom ju ko ko def, te day doon ay fayante ba ilaa yawmi diin. Kon teen koo bàyyi rek mu yem ci sama diggante ak sama baay." Doom ji xalaataat bàyyi, daal di yóbbuwaat baay ji ca kër ga, mbir ma daal di yem foofu. Kon ndeke loo def ci sa baay rek ak sa yaay day fayee ko ci say doom. Ku déggal say baay ak sa yaay, say doom déggal la. Waaye kuy dënge sa baay ak sa yaay, say doom dënge la, ba nga xam ne la nga lebaloon daal sa baay ak sa yaay, sa doom fay na la ko, seen sët fayul na leen. Kon mbokk yi, lu waay góobe loolu lay gar. Mbokk yi, dënge waajur dina tëj sax buntub ñaan. Foo toll di jàpp, foo toll di julli, foo toll di ñaan Yàlla, te li ngay ñaan doo ci gis dara dara dara. Kon Yàlla dina nangu ñaanu ku ne ba mu des kii mooy ay waajuram. Mbokk yi, dënge waajur day xañe bayre, day waral xarit boo am tey suba nga ñàkk ko. Kenn du sawar a ànd ak yow, kenn du la sawar a fréquenté. Mbokk yi, dënge waajur day waral bu ñu lim ñi ñaaw jikko dañ la ciy boole. Kon dënge waajur sax ndeke day waral ñaaw jikko. Dënge waajur day waral xol bu xat, day waral foo toll yaa ngi dund stress. Dënge waajur day waral làmmiñ wu ñaaw. Képp koy mooy waajuram, làmmiñam ay saaga rek, ay xas, ay xuloo, wax yu ñaaw rek. Mbokk yi, dënge waajur, buntu boo bëgg a jaar ngir am jikko ju rafet rek, dañ lay tëjal buntu boobu. Kon mbokk yi, dënge waajur mi ngi noonu, mën nañ ciy wax ba suba te luñ ci wax rek duñ ci delluwaat. Mbokk yi, kon ngir sakkanal temps ñu ñëw ci beneen tomb bi muy bew. Bew mbokk yi mooy lan? Mooy nga salfaañe àqi jàmbur, nga violé droit wu kaneen, wala ngay jaay doole, wala ngay tooñ. Kon salfaañe àqi jàmbur ci bew la. Waaw, jaay doole ci bew la, tooñ ci bew la. Waaw, léeg-léeg nga am benn terrain, am benn waay bu ñëw ne la terrain bi de dama koy nangu. Yow mi am terrain bi moom ko, sa loxo jotul sa ginnaaw, jotul sa ginnaaw, doo boroom doole, doo boroom alal. Boroom alal ñëw ne sa terrain bi de dama koy jël, nga ne ko ah, terrain bi maa ko moom de. Mu ne dinaa ko jël ci force, boo ma ko joxul nag dinaa dem coller le motif tëjlu la. Waaw, dinaa ko nangu ba noppi tëjlu la. Nga daal di tiit bàyyi, kooku dafa bew. Mbokk yi, bew dina nekk ci jikko, bew dina nekk ci alal. Waaw, Yonent bi salaam nee na tooñ, man ngaa tooñ nit ci bakkanam, ci jëmmam, man ngaa tooñ nit ci deram, man nga koo tooñ ci alalam. Moo dëppoog li Yonent bi daan wax ne fa inna dimaakum wa amwaalakum wa a'raadakum alaykum xaraamun Ka xurmati yawmikum haada fi baladikum haada fi shahrikum haada. Yonent bi salaam nee na ñett yi day lu sacré la, muy yaramu doomu aadama, deretam. Kon doomu aadama kenn waru koo blessé, kenn waru koo agressé, rawatina di ko rey, ndax deret lu sacré la, kenn warta def luy tuur deret doomu aadama. Alal itam lu sacré la, bala ngaa jël alali jàmbur nanga ko teg ci yoon, mu war laa fay bor, wala ngeen di jëflante ci jaay ak jënd, wala mu may la ko ci circuit bu normal. Waaye seen deret yi, seen der yi lu sacré la. Kon nit ab julit wërta yëkkati lu ñaaw di ko teg ci deru gor, xas yeeg, jëw yeeg, yàq der yeeg, rambaaj yeeg, mauvaise publicité yeeg, campagne de dénigrement yeeg, diabolisation yi, yooyu yëpp nañ ko bàyyi. Mbokk yi, bokk na ci beew sax génn ndigal. Nit saayu génnee ndigal rek, defe naa léeg-léeg ñuy wax désobéissance civile, désobéissance civile muy yow luwaay réew mi sax nangoo te nanguwoo cee tënkooti. Waaw, nanguwoo tënkooti ci luwaay réew mi, nanguwoo koo respecté, kooku itam dafa bew. Waaw, wala sax ngay indi trouble à l'ordre public. Waaw, di woote ay manifestation, di xaañ, di dóor ay nit, di yàq ay biens publics, yooyu yëpp, toj kaar yi, toj bus yi, dugg ci école, toj classe yi, lu ne nga def ko, bureau directeur ya nga yàq ko, toj université yi, toj lycée yi, toj CM yi, place publique yi nga tuur fa huile fi ñu waroon a toog, dagg tali yi, taal ay pneu, yooyu yëpp baaxul, ci beew lay bokkee. Moo tax nit ki li ko naqadi sax ay droit mën nga ko revendiquer, mën ngaa kaas say droit te doo yàq li nga xam ne mooy bien public yi, doo troubler l'ordre public. Mbokk yi, moom beew day wax dëgg Yàlla day indi anarchie ci ab société, day indi anarchie ci société, day indi insécurité ci société. Waaw, mbokk yi, beew kon li muy waral bari na lool. Waaw, dana waral nga dem ba nga xam ne ku la xool xam ne yow mii sa jikko baaxul, ku la xool xam ne psychologiquement rek tu es anormal. Waaw, da nga am benn trouble psychologique sax lay refléter moom beew. Beew dana dem ba far yërmande ci xol, xol bu wow koŋ, nga xam ne waaye dutul amati yërmande, dutul yërëmati kenn. Mbokk yi, ñaar yi nag muy dënge waajur ak bew, ginnaaw tabaarakallaahu seeni mbugal Yàlla da koy gaawe, Yàlla du ko xaare yowmal qiyaam. Ku ko def rek fii la ko yàllay mbugale te du wàññi dara mbugal ma nga xam ne moo koy xaar ëllëg yowmal qiyaam. Kon nag safaan bi muy lan? Ku fonk waajur kooku day ko am tuyaaba lay doon, waaye kuy rafetal muy ku ñàkk a bew, ku bewul rek mooy kuy rafetal, kooku itam tuyaabaam fii ci àdduna la koy njëkke gisee te du bokk ak xéewal yi ko Yàlla di dencal yowmal qiyaam. Mbokk yi, kon nañu fonk suñu waajur yi, ndax topp waajur, déggal leen, respecté leen, warmaal leen, dina waral nit ki am wërsëg wu yaatu. Topp waajur dina waral gudd fan. Topp waajur dina waral sa xol féex lool, naat lool, ngay dund non stress. Topp waajur dina waral ku nekk naan ay doomu diw ji, man day bu ma sañoon am doom ju mel ne moom, ak ay yaru, ak ay yiw, ñépp di wax ci yow lu rafet. Topp waajur dina waral soo demee bay am doom, ba ami njaboot, am ay doom, say doom déggal la. Topp waajur dina waral doo dugg ci ay xat-xat, wala xat-xat yoo dugg génn ca. Dina waral doo am njàqare, waaye dina waral Yàlla nangu sag ñaan. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki ñu wax Uwaysul Qarani ko amoon ijaaba la, muy lum la masa ñaanal day nangu. Te mbokk yi, dara mayu ko ko ludul déggal gu mu déggaloon yaayam. Uwaysul Qarani ku ne xam na ko, nit yi tasawuf yi xam nañ ko lool, waaye moom day lum masaana ñaan Yàlla day nangu, ta dara mayu ko ko ludul fonk yaayam. Mbokk yi, kon topp waajura ngoog.
Waaye daw ko mi ngi noonu. Boo dawee topp waajur rek, maanaam boo dawee dëngee waajur laa bëgg a wax, dëngee waajur boo ko dawee muy nga déggal say waajur rek, xéewal yooyu ngay am. Bew nag muy safaan bi, safaanu bew. Safaanu bew mooy lan? Mooy maandu, am yërmande, di rafetal. Parce que ku bew mooy ku ñàkk a maandu, ku ñàkk yërmande, kuy def lu ñaaw. Kon képp ku maandu wala nga am yërmande wala ngay def lu rafet, yow daw nga ak bew, yaa ngi ci safaanu mbewte. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane woon sonaiul maarufi taqi masaria suui, sonaiul maaruf taqi masaria suu. Nee na def aw yiw, def njekk, dalay aar ba lu ñaaw du jëm ci yow. Kon dalay aar ci musiba, aar la ci lu ñaaw, aar la ci gàcce, aar la ci defet. Yonent bi salaam ne woon na silatu rahimi wa xusnul xuluqi wa xusnul jiwaari tuammiru diyaara wa taziidu fil amaar. Yonent bi salaam nee na jokk mbokk ak jéema fàggu jikko ju rafet ak rafetal ci say dëkkandoo, dund ak say dëkkandoo, di jëflante ak ñoom jëflantin bu rafet. Nee na yii de ku ko def sa kër day naat lool, day dund lool, di amuk yokkute. Waaye tamit saw fan day gudd, da ngay dund lu yàgg. Ah, kon mbokk yi, ñoo loolu dañ ciy déggee ne mbooleem jëf yi ñu wax muy lan dëngee waajur ak bew, ni ñuy warale mbugal seenub safaan noonu lay warale yiw ak xéewal, muy lan fonk waajur ak rafetal. Yàlla subhaanahu wa taala nee na wal yaxsha alladina law tarakuu min xalfihim durriyatan diaafan xaafuu alayhim falyattaqu llaha walyaqulu qawlan sadida. Waaw, nee na lu waay rendi ki sa loxo lay naaj. Nee na ba ci alali jirim sax soo ko naroon a lekk, lañu war a donn seen héritage, alalu miraas yi nga jël ko ne ko dañ niix lekk. Léeg-léeg moo am léeg-léeg ay jirim yu ndaw seen papa génn àdduna, ñu jël seen alal, seen wàll ca miraas ba, ñu ne nañ ko jox seen bàjjan bi mu téye leen ko, wala seen nijaay ji, wala seen baay mu ndaw bi, mu ne ko daree dañ niix lekk, bàyyi jirim yi ñuy tumuranke. Yàlla ne looloo ñaaw, te ku ko nar a def xalaatal rek, boo faatu woon bàyyi fii doom, ndax bëgg nga ñu def noonu say doom, alal ji nga fi bàyyi ñu lekkal leen ko ñuy tumuranke. Kon nag loo bëggul ku ko def sa doom, bu ko def doomu jàmbur, te ñu ragal Yàlla di wax wax ju jekk, wax ju yiw, wax ju rafet. Mbokk yi, gisoo Yàlla kon artu na ñiy néewal doole jirim yi di lekk seeni alal. Léeg-léeg mu doon jirim boo xam ne dafa doon xale, ñu ne la téyel ko alalam, nga ne ko dandiix lekk. Léeg-léeg mu doon jirim boo xam ne xel ma ñëwut, dafa wéradi wéradi xel taxul mu yeewu, ñu ne la dencal ko alalam, nga war ko koo géreel mu jariñoo ko, nga ne ko dandiix lekk. Loolu day Yàlla bëggu ko. Yàlla subhaanahu wa taala kuy rafetal la bëgg, kuy defuk njekk la bëgg. Ndax soo ko defee rek, alali jirim yi ngi la dénk nga gérer ko gestion bu normal, nga jaarale ko yoon, ëllëg say doom duñu sonn, say sët duñu sonn. Kon mbokk yi, nañu rafetal ci jirim yi, nañu rafetal ci ñu néew doole ñi, nañu rafetal ci ñi nga xam ne seeni boroom kër dafa génn àdduna, bàyyi leen ñu nekk ay veuve. Mbokk yi, te ñu xam ne Yàlla subhaanahu wa taala loo lebal doomi jàmbur moom la lay fay ci say doom, loo lebal sëti jàmbur moom la lay fay ci say sët. Mbokk yi, kuy def lu rafet nag ëllëg yomal xiyaam du tiit, waaye tamit du jaaxle. Kuy def lu rafet itam bu faatoo bu mu tiit ginnaawam, Yàllaa koy sàmmal ay doomam ak i sëtamam ak i sëtam ak i soxnaam. Loolu garanti la boo xam ne Yàlla moo ko joxe te du dañ mukk. Loo lebal nit ñi rek loola la yàllay fay. Kon mbokk yi, nañ gën a bàyyi xel loolu, gën a bàyyi xel ne Yàlla subhaanahu wa taala boo defee njekk, boo moytoo bew, xanaa nga tënku ci njekk ak rafetal, Yàlla fii la la koy faye. Am na benn xadiis bu koy gën a firndeel, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko, mu ne dafa am benn waay boo xam ne ndeysaan da doon dox ci àll bi. Lii may wax nii ma nga ca saxiixu Muslim, Muslim moo ko solo, ñu jële ko ci Abi Hurayra.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu nettali benn waay boo xam ne dafa nekkoon ci àll bi di dox, moom kase, moom dong, moom cundum mu wéet. Mu daal di dégg benn kàddu boo xam ne ma nga bàyyikoo ca niir ya, ca niir ya, niir ya ca kaw asamaan yi, ndeysaan, muy ca nuage ya, ma nga bàyyikoo ca nuage ya, muy ca niiru asamaan yi. Kàddu gi ma nga naan: roose leen toolub diw bii, roose leen toolub diw bi. Kàddu gi daal daa mel ne daa am ko muy waxal naan ko rooseel toolu diw. Mi ngi mel ne Masamba di wax ak Mademba, Masamba naan Mademba jëlal arrosoir bi nga roose toolu diw. Kon waa ji dafa nekk ci àll bi ba si yàgg rek mu am kàddu gum dégg. Kàddu gi nag ca kaw asamaan la bàyyi ko. Mu mel ne daa am kàddu gi keneen ku muy waxal naan ko arroseel toolu diw bii. Waaw, nee na bi mu déggee kàddu gi rek mu gis niir bi di dox, di dox, di dox, di dox ba tolloog turu toolu kooka, ba tolloog toolu kooka, mu daal di fay sotti ndox mu bëree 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 bëri. Nee na ndeysaan moom waa ji dégg kàddu gi nga xam ne moo ne rooseel toolu diw ba niir wa sotti, mu ne waaw, diw mii ñu naan nañu arrosé toolam mooy kan ak lu mu def? Xaaral dinaa gëstu ba xam. Muy dox di dox di dox di dox ba dugg ci biir jardin bi. Bi mu duggee ci jardin bi mu am ku mu fekk mu taxaw. Ndeysaan, jardin ba naat lool lool. Waaja taxaw di defar ay toolam di jekki-jekkalaat. Mu ne ko waaw, yow jaamu bi Yàlla bi, noo tudd? Mu ne ko maa ngi tudd diw. Ci misaal, su fekkoon ka doon wax rooseel toolu diw bi dane Sàmba Njaay, rooseel toolu Sàmba Njaay bi, mu dugg ci tool bi ne waaw, yow noo tudd? Mu ne ko man la Sàmba Njaay. Mu ne ko ah waaw, yow kay yow laa déggoon sa kàddu ñuy tudd sa tur ci kaw asamaan, Sàmba Njaay nga tudd? Mu ne ko waaw. Mu ne ko yow day ah war nga maa ñaanal de, yow day ku baax nga, yow day ndeke borom daraja nga, ku am cër ca Yàlla nga, nit ñee la xamul. Mu ne ko ba nu ma amee cër? Mu ne ko sànq taw bii ngay gis mu wàcc ci sa tool bi, laata muy wàcc daa am kàddu gu ma dégg ci kaw asamaan, mu ne roose leen toolu Sàmba Njaay mii. Maa àbbu turu Sàmba Njaay nag ngir wax bi gën a mën a leer. Mu ne ko ah. Mu ne ko waaw, sa tur ci boppam laa dégg, Sàmba gi ak Njaay gi, tur bi ak sant bi yépp. Waaw. Mu ne ko waaw, léegi li tax Yàlla fonk la ba may la ngëneel lu rëy lii, may la xéewal gu rëy gii, di nga ma ko leeral de. Lii moom boroom daraja dëgg moo koy am. Loo defal Yàlla ba mu fayee la lii waay? Mu ne ko waaw, man de xam naa ne tool bii moom am na loo xam ne tàmm naa ko ci. Mu ne ko lan la? Mu ne ko saa yu ma bayee ba mu ñor, ba ma góob wala ma récolté, damay jël ceer bi ma saraxe ko, jël baneen ceer bi ma dunde ko maak sama njaboot, jëlaat baneen ceer bi ma def ko jiwu, ma def ko jiwu, maanaam ma delloo ko ci tool bi daal, ci wàllu jiwoog ay engrais ak ay produits ak yooyu ci laa koy def. Waaw. Mu ne ko loolu daal xam naa ne dinaa ko def. Waa ji ne ko yow kay lii tax sa tool bi naat, tuyaabay saraxe jooju ngay def, tuyaabay sarax jooju ngay def ak loolu ngay def ci sa njaboot moo tax Yàlla fonk la. Kon gisoo ne li yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon feeñ na fii. Mu ne kon ñaari bàkkaar yi Yàlla du ko xaare yowmal xiyaam, muy mooy ay waajur ak bew. Waaye seen tuyaaba itam Yàlla du ko xaare yowmal xiyaam, muy lan? Maanaam tuyaabay safaan yi, seen tuyaabay safaan yi. Xam nga mooy Yàlla bàkkaar la, bew bàkkaar la, mooy say waajur boo ngeen baal ma, mooy say waajur bàkkaar la, bew bàkkaar la. Waaye safaan yi mooy lan? Topp sa waajur ak rafetal. Kon ginnaaw Yàlla nag mooy waajur, bàkkaar bi du ko xaare yowmal xiyaam, mi fii la koy wane, mbugal mi fii la koy wane ci àdduna, te du bokk ak lim ko dencal yowmal xiyaam ci beneen mbugal mu gën a tar, gën a metti, gën a yàgg. Bew itam mbugal mi Yàlla du ko xaare yowmal xiyaam, fii la koy commencé ci àdduna, te du bokk ak lam ko dencal yowmal xiyaam mu gën a metti, gën a yàgg. Waaw, seeni safaan nag, kon ku fonk say waajur, déggal say waajur, tuyaaba ji Yàlla du ko xaare yowmal xiyaam, fii la lay njëkk a fay, te du bokk ak lam lay xaare yowmal xiyaam, moom mooy gën a neex, gën a sakkan, gën a yàgg te du jeex. Rafetal itam Yàlla du ko xaare yowmal xiyaam, ku rafetal ko ne fii la la Yàlla di faye tuyaaba ji.
Jox lay xéewal te du bokk ak xéewal yam lay dencal ëllëg yomal xiyaam ci àjjana ak yu mel noonu, mooy gën a sakkan, gën a bari, gën a yàgg, ndax du jeex. Kon loolu xadis bi dëggal na ko nag, ndax waa ji kat ginnaaw tool bi da koy xaaj ñetti xaaj, benn ceer bi mu saraxe ko, beneen bi mu dundal ci njabootam, beneen bi mu delloo ko ci tool bi. Mbaax googu moo tax ba Yàlla fonk ko ba digal ay malaaka ñu jël ay niir tawal ko ci toolam. Nga xam ne bu yeneen tool yi di ñàkka naat itam, moom toolam day naat. Waaw, kon gisoo loolu lu jar a bàyyi xel la. Waaw mbokk yi, kon képp ko amati alal rek, bu mu ko yemale ci boppam, waaye na ciy dimbulee. Loola dana tax liggéeyam gën a yokk, boutique ba di gën a chargé rek, clients yi di gën a ñëw rek, waaw, entreprise bi di gën a dox rek, chiffre d'affaires am di gën a yokk rek. Waaw, loolu moom ci secteur d'activité yépp la valable. Kon mbokk yi, mi ngi noonu. Xam naa kon dañuy daal di taxawandi fii, di ñaax ñépp ñu abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter ak di amee, ndax fa la njëriñ yee gën a yaatoo. Jaa ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.